L'apparition de Diomaye Sarr alias Hôtel Dior, la facette Ngar Jam Joyin. Waaw, samp na béjjën fii ci Mbelongutt. Diomaye Sarr bu Ngar Jam Joyin o ngoog koni Hôtel Dior. Waaw, moom tamit samp na de. Waaw, Diomaye Sarr la facette Ngar Jam Joyin. Waaw, samp na de. Waaw, champion ngay noonu di dugg si waat. Waaw, nee naa poids léger yi dafay neex, maa la ko wax. Waaw, Biram Dok Sarène mbaa nga naan Biram Jaxaw. Waaw, moom tamit samp na béjjën fii ci Mbelongutt. Koni Biram Dok Sarène, doomu Jaxaw gaango gi samp béjjën. Ndeysaan, Mburok Ndambe, la face de Mbour Géej. Waaw, samp na béjjën fii ci Mbelongutt. Ndeysaan, Mburok Ndambe ngoog, borom Mbour Géej. Waaw, samp na béjjën de. Ko de Mburok Ndambe.